Lépp lu may wax day fekk ma xam ko. Lépp lu may dem ba koy waaj a wax, damay xam lan la, ma doog koy wax. Du dëgg? Léegi ñun ñëpp gis nañ Wally Ballago Seck, ñëpp gis nañ Wally Ballago Seck mu génn def interview am, def benn live am, wax ak sénégalais yi. Ba mu waxee ak sénégalais yi ba pare, dafa jur benn polémique bu bari, parce que ñu bëree ngi naan Wally na dem wuy ji justice, bu justice soxlaa Wally day ñàkk. Ñii ngi naan Wally da doon voyage ñu téye ko, ñii naan Wally nangam. Ba tey kenn xamul kaa bi nan la demee. Wax rek ngeen ci am, rumeur rek, parce que Wally génn na wax. Wally du détaillé, déedéet. Wally, ñun ñi ko xam wala ñu jege ko wala ñu koy fréquenté rek ñoo mën a xam li xew. Moom du dugg ci détail yi, moom day ñëw rek wax bàyyi noonu. Léegi nag man maay dugg ci détail yi, man maa leen di wax lan la ak naka la ak lu xew ak lan moo waral Wally Ballago Seck génn, pour ngeen mën a comprendre. Comprendre, parce que Wally du détaillé, moom day wax rek, du détaillé ay comme ni ni def nii di xóotal affaire yeeg noonu. Moom du def loolu, moom day génn wax rek, jeex na. Léegi génn na démb, def na interview, wax bàyyi ci internet bi, mu bari polémique. Sénégal, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ngeen ubbi seeni nopp, ngeen déglu ma, ma wax ak yéen. Man bokkuma ñiy nekk fii naan ah Wally waaw, buñ ko jàppee, ah réew mi day tàkk, justice bi nangam, Wally ku ko laal laal nga réew mi, Wally ku koy laal. Non, non, Wally jàpp nañ fi ñoo xamante si nii mën na ne Ousmane Sonko dañ na lu metti, keneen ak keneen dañ na lu nekk, moom papaam dañ na lu nekk, mais dañ koy teg ci yoon. Maanaam Wally Seck boo ko dee jàppale ci communication sax, yenn wax yi sax waroo koo waxee ay maanaam buñ ko jàppee nangam nangam. Non, non, fii moom ku ne mën ngaa def erreur, def dara, nga def ci loo war a def, ñàpp la. Du affaire bi du maanaam buñ ko jàppee réew mi day tàkk, buñ ko jàppee réew mi day nangam. Non, non, jàpp nañ fi ay niti niti nit, téye nañ fi ku nekk. Loolu du wax bi. Cadre bi mooy dañuy ñëw ci point bi ñu waxtaanee foofu, du dëgg? Léegi li ma leen bëgg a wax mooy Wally Ballago Seck di doomu Papa Thione ak Jaaga, démb démb la Wally Seck waroon a départ Dubaï. Déglu leen ma de, démb la Wally Ballago Seck war a départ Dubaï ñëw Sénégal. Mais xam nga nit ki bu sa yaay liggéeyee, sa papa liggéey, nga am ñaanu waajur, am ñu la aar, am ñu la sàmm, lanu ko informé directement fa mu nekk ca Dubaï. Lanu ko informé moom, maanaam moom mi ngi Dubaï, ñu informé ko moom directement aéroport, informé ko directement ci Wally Ballago Seck, ne ko bul ñëw Sénégal parce que danga fa am plainte mun fi teg muy mandat d'arrêt. Maanaam pour bu Wally, maanaam bu wàccoon aéroport Dakar rek, dañ koy jël yóbbu ci kaso bi. Mais xam nga loolu bu du woon garmi du ko am. Wally bu doon cuune ci réew mi, non, du xam ne sax am na fa plainte ba fay am mandat d'arrêt. Mais xam na lépp, xam na lépp, dañu ko informé directement, directement. Mi ngi Dubaay ba tey nii may wax ak yéen, Dubaay la nekk. Wally ñëwul Sénégal de. Pour ñi naan rek naan ay Wally Seck waaw da doon voyage ñu téye ko, déedéet. Wally Seck nga Dubaay, voyage wul ñu téye ko de, dañu ko informé ne ko bul ñëw parce que plainte lan fi bàyyi, mandat d'arrêt. Loolu la demee. Mi ngi Dubaay, demul fenn, mi ngi Dubaay toog. Léegi nag man d'accord naa, man mii man d'accord naa. Wally Ballago Seck, barki Serigne Babacar Sy, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama frère la. Bu fekkee taq na ci dara luñ koy jiiñ wala lu jëm ci état mu yore ko, na justice def liggéeyam. Mais damaa xam ne doomu jaaga ji ak Papa Thione, kii dafa set wecc, kii amul dara lu mu taq lu jëm ci état. Nanu waxante dëgg, Wally Seck lu ne xew na fi, génnul.
Sa waay kii ñàkk papam bu yàggul, ñàkk baayam bu yàggul, ñàkk sëram di soutien de famille, yor carrière am di ko doxal, di dundal plus de 83 doomu aadama, yor entreprise di liggéeyloo ay nit di leen fay, jël drapeau Sénégal yëkkati ko ba ca kaw. Mais Wally mérito wul luñ koy defee ay plainte. Bu ko justice soxlaa, justice nan lay doxee? Da nga soxla Adamo, xam nga fi Adamo dëkk, fan la Adamo dëkk? Mi ngi dëkk ñoom rek, kër gan, kër Selbe wala kër nangam, xam nga fu mu dëkk, Ouest Foire, Nord Foire, foofu laajte Wally Ballago Seck ñu won la këram. Mais bindal sa convocation nga ne mën la juge diw, dama soxla Ibrahima Khalilou Laye di Wally Ballago Seck mu ñëw wuy si ma ñu déglu ko. Bu boobaa Wally day dem. Waaw waaw, parce que Wally dafa war a wuy ji, citoyen sénégalais la. Pourquoi justice bu ko soxlaa dem? Mooy dem ak jàmm nag. Yow ngay citoyen, sunu justice soxla doo dem. Mais defuñu ko, yónneewuñ ko convocation, yónneewuñ ko lettre, waxuñu ko Wally kay wuyu, justice de la soxla, déedéet. Xam nga nan lan def? Danoo bàyyi ba Wally voyage yi dem Dubaï ci soxorug doomu aadama, mu war a ñibbi si démb parce que dafa war a tëgg Vogue. Vogue dafaa war a tëgg dimanche, war a ñibbi si démb, ñu bàyyil ko fa plainte, dóoral ko fa mandat d'arrêt pour bu ñëwee Sénégal ne cëpp ci aéroport bi rek ñu yeenu Wally Ballago Seck dugal nungu siin toroxal ko. Lii leen bëgg ci doomu jàmmoor ci lii nii la kaa bi demee. Koo xam ne joxuñu ko convocation, gisul convocation, mais lu ngeen bëgg ci moom? Kii dafa yëkkati drapeau Sénégal fu ne. Kii li mu mérité biir Sénégal dafa bëri. Wally dafa sonn ci peuple sénégalais, yàgg a bégal ay sénégalais, lu mu am bokk kook sénégalais yi, wërsëgam ñépp a ci lekk. Nit ku baax, nit ku yiw, nit koo xam ne du siggi xool nit, doomu aadama boo xam ne bindeef mën na ku gën a tuuti ci àddina bi mën na koo yàggal ci yoon. Wally lu mu yor bokk na kook doomu aadama yi, xol bu rafet, yaatu, mën a partager. Ku mel ne moom musuma koo gis. Ngeen bëgg koo toroxal di ko sëkkatal pour lan? Pour lan? Mais wuyu ma, ñi fi ameel xaalisu état yépp wala ñi nga xam ne da ngeen a dégg ñu taqe ci yëfu état yépp, dañ leen a dóor convocation ñu ñëw wuy si. Bu leen di yóbbu, yóbbu leen, bu leen di bàyyi, bàyyi leen. Amadou Ama kii Farba Ngom noonu lañ ko def, Lat Diop noonu lañ ko def, keneen ak keneen lañ ko def. Convocation leen jox direct ne leen dañ leen a soxla pour déglu leen, bu leen di téye, téye leen. Mais danoo soxla Wally, xam nañ fi mu dëkk, nan bàyyi lettre ci poste bi, ñu ne danoo soxla Wally Ballago Seck jeudi wala vendredi pire 10 heures dafa war a wuy ji mu dem. Ñu ne ko ah Wally kat gis nañ la lii ak lii ak lii taq nga ci lii ak lii yaa ko def, nu mu demee? Mu expliqué, bu expliqué wul lu leer nan ko yóbbu, bu waxee lu leer nan ko bàyyi. Mais déedéet, nit ki dem Dubaï nga dem bàyyi sa plainte, bind mandat d'arrêt international ne bu wàccee aéroport nan ko yóbbu. Ban justice la loolu? Mais loolu ban justice la? Ban justice la loolu? Lan la leen def? Lu mu fi def lu ñaaw? Lu mu fi def loo xamante ni mérito na ñu koy toroxal? Man d'accord naa ak yéen, ah dama ne d'accord naa ak yéen que Wally Ballago Seck liñ koy bëgg lépp, bu fekkente ne taq na ci lu jëm ci état wala xaalisu état mu lekk ci dërëm bu mu moom, na justice def liggéeyam. Parce que xaalisu askan bii kenn moomu ko, sénégalais yee ko moom. Amul Wally, amul Jean, amul Paul, amul Jean. Noo mën a toll ci réew mi, boo ci jëlee dërëm nan la teg ci yoon. Mais nan ko teg ci yoon, na doon justice bu leer. Ñu yónnee ko convocation ne ko Moussa Seck jeudi 10 heures da ngaa war a wuy si cybercriminalité wala dañ laa war a déglu. Bu ko defee Moussa Seck moom am na fulla, dina sol dàllam dem wuy ji. Buñ koy téye ñu téye ko, buñ koy mandat ñu bànne ko. Juge bi laaj mu tontu, laaj ak tontu rek la, lu leer lay indi wala indiwul lu leer. Mais nin ko defee moo salte. Yow ku jotul convocation sutul dara, ngeen bàyyil ko plainte, bàyyil ko malin mandat d'arrêt ci biir aéroport bi pour bu jógee Dubaï démb la waroon a départ ñëw. Mais comme que yaayam dafa liggéey, mu am ñaanu waajur, ci lañ ko informé directement. Ñëwul Sénégal de, ñu naan da doon tukki ñu téye ko. Da ngeen di déglu ma wax leen, Wally nga Dubaï. Dubaï lañ ko informé ne ko bul ñëw. Dubaï lañ ko informé wax ko affaire bi. Mais loolu rafetul, loolu c'est sale. Ku war a ñëw war a dem tëgg si. Sa waay Soxor ak bon na jeex ci réew mi. Man nag patriote moom nekk naa ci patriote yi ba pare, mais dama ne Wally Ballago Seck mii day am jàmm. Ñun injustice duñ ko nangu ci mim réew. Kii benn doom la boo xamante si nii moo yor seen waa kër, yor ay njaboot. Wally Seck mii bu ngeen ko faagaalalee, xam ngeen ñaata doomu aadama ngeen faagaagal? 83, plus de 83 personnes lay fay par mois. Wuy ma, këram dañ koy rang muy dundal ay doomu aadama yu bëri. Li wekku ci ndiggam lii dafa bëri, yor ay rakk, yor ay jabar, uuf ay xale. Mais kii soutien ba famille bu mag la. Lu ngeen di def ci moom na ngeen koy teg ci yoon. Toroxal doomu aadama baaxul. Su ngeen soxlaa Wally, yónnee leen ko convocation mu wuy ji. Mais bu leen toroxal nit naan aéroport bu fa wàccee nañ ko yóbbu directement. Mel ne kuy wër sàcc wala ku rey nit wala ku def délit wala ku posé na ay nit. Non, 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 non. Wally mérité wul loolu ci yoon wi fii nii ci Sénégal. Wally Seck mérite plus que ça, plus que ça. Sama wax ji heure lay waxee. Dama ne la man patriote laa, léegi maa ngi ci patriote yi. Ku bëgg Ousmane Sonko laa, ndax tey demoon naa ci meeting ba. Mais dama ne justice bi lépp lu muy def na ko teg ci yoon. Wally Ballago Seck, ni ngeen bëggee Ousmane Sonko, ma bëggee ko noonu, nit ñi bëggee ko noonu la amee ay soppe, ñun ñii ñu bëggee ko noonu. Parce que tamit looy def na ko jaar ci yoon. Waaw, man ñiy wax nag naan ay di live naan waaw Wally boo ko laalee réew mi day tàkk, nangam nangam, boo ko defee nii réew mi day jaxasoo. Non, loolu du jàppale Wally Ballago Seck. Gën a dugal Wally Ballago Seck la, gën a may ampleur affaire bi la. Kenn du appuyer foo xam ne nii nit ñi dañuy bëgg ñu fay appuyer, déedéet. Wally tëj nañ ñoo xamante si nii ëpp nañ ko màqaama magaar yi. Ousmane Sonko jaar na fu metti, keneen ak keneen jaar na fu metti, mais nan ko teg ci yoon. Man d'accord naa Wally Seck bu nekkul ci yoon ñu teg ko ci yoon, bu dee laale na ci liñ koy taqal, du dëgg, du dëgg. Su fekkee laale na ci liñ koy taqal, na yoon def liggéeyam. Waaw, mais bu fekkente ne li Wally Ballago Seck liñ koy taqal laale wu ci, taqe wu ci, ñu bëgg ko toroxale nii, duñu ko seetaan. Ba pare justice du Sénégal bu fekkee dafa soxla Wally Ballago Seck, na ko yónnee convocation, xam ne fi mu dëkk, ne ko Wally, mu ne ah, mu ne ko danu laa soxla, ñëwal. Mu ñëw toog, ñu déglu ko, mu waxtaan ak juge bi, ñoom ñaar ñu waxtaan. Du dëgg? Waaw, mais duñu bàyyi ba Wally voyage yi dem Dubaï, waroon a départ démb pour ñëw Sénégal tëgg benn concert dimanche, ñu bàyyi fa plainte, bàyyi fa mandat d'arrêt ne Wally Ballago Seck bu wàccee aéroport nañ ko yóbbu Rebeuss. Nii la kaa bi demee, ñu informe ko, moom wax ko ko. Gars yi nañuy dawal yërmande. Non, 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 nañuy dawal yërmande. Kii soutien de famille la, borom baax la, borom xol bu rafet la. Drapeau Sénégal fi mu ko yóbbu dafa bëri. Kii dafa siggil Sénégalais yi, kii méritowul sax toroxal. Kii nit ku baax a ngi nii, Wally Ballago Seck. Ku bëgg doomu aadama moo nekk nii, ku baax. Waaw, déggoo ma xanaa, kuy wër ku baax, ku gore, ku yéwén, ku tabe, ku mën a dimbali doomu aadama, mën a sonn ci nit, jàppal Wally Ballago Seck. Kii garmi la, deretu gor mooy daw ci yaram bi. Kii bu génnee rek dafa sës. Kii lu ne dégg na ko. Xam nga lan la déggul ci réew mi? Wally Ballago Seck wasin na doom bu góor wala doom bu jigéen, Ndeela loon ko tudde wala Abdou. Lu ne dégg na ko, def nan ko fi lu ne, mu ne cel. Kii bu génnee rek sës na. Kii du wax, kii du wax. Barki alxuraanu karim. Sortie bii sax man dama ko message ne ko waroo woon génn. Man mii wax naa ko ne ko waroo woon wax, parce que sama waay la, am naa droit bi ne ko waroo woon génn, waroo woon wax. Ñu ni lépp mënoon nañ koo leeral sans Wally. Waru woon sax génn. Kilifa la, parce que bu génnee day am ñuy jaaxle, bu génnee day am maanaam ñoo xam ne duñ toog, duñ taxaw, parce que ni mu mel ci doomu aadama yi la. Bëgguñu koy gis muy triste, bëgguñu koy gis muy énervé, bëgguñu koy gis muy am lu ko metti. Nit ku baax a ngi nii. Kii nag kenn du ko toroxal biir Sénégal tant que maa ngi dund.
Tant que maa ngi ci réew mi di dund, kenn du ko teg injustice. Barki Serigne Babacar Sy, mën na maa wax, am naay plateforme, mën naa yëkkati kàddu, te su ma waxee réew mi dinañ ma dégg. Moo tax nan ko teg ci yoon. Fii kenn bañul ku wuy ji justice. Citoyen sénégalais, pourquoi Wally dafa war a wuy ji justice? Day dem, mais ci buñ ko woowee teg ko ci temps ak convocation. Wally Seck la ñu soxla jeudi, jox nañ ko convocation lundi 10 heures pile lay wuy ji. Wax ji féete boor, mais déedéet, nit ki dem Dubaï di tourner ay clipam, war a ñibbi si démb dimanche, mu war a tëgg foog yow nga bàyyi ba muy ñibbi si, nga bàyyi fa plainte, bàyyi fa mandat d'arrêt, ne bu Ibrahima wàccee nañ ko yóbbu ci kaso bi. Lii da lan def Wally? Wax leen yéen sénégalais yi, lii la. Du convocation du dara, du convocation du dara, du convocation du dara. Wax leen rek, wax leen rek. Lii nag man duma ci ànd ak doomu aadama, te Wally Seck ci man la bokk. Ku ko laal danga may laal. Wally Seck bu yëngoo dama yëngu. Wally Seck bu meree damay mer. Wally Seck bu ma gisee mu am lu ko metti, man damay am lu ma metti. Si si si, mooy dëgg, parce que dafa bokk ci man. Waaw, ba ma ko gisee tey dama ko gis, ma message ko ci matinal bi, waxtaan ak moom ay kàddu. Après ma ne ko nag waroo woon génn, parce que man bëgguma muy génn. Li tax ma ne ko waroo woon génn, xam nga lu tax? Du pour maanaam li mu génn di wax de, dafa am ay soppe yoo xam ne Wally bu génnee kàddu wax ko, ñu bari ci soppe yi Wally Seck nekk ci live bi nii ba tey nii nii seen xel mi day jaxasoo, duñ man toog, duñ man taxaw, ñii dañuy tiit, ñii dañuy jaaxle, ñii dañuy jaxasoo. Ku mel noonu warul gaaw a di génn, maanaam kanamam kiyam di fës. Moo tax ma ne ko woon sax waroo woon génn. Barki Yàlla. Nit ku baax la kii, nit ku baax la, ku mën a dimbali doomu aadama la. Lépp nañ koy teg ci yoon. Wuyu ma, ba ñu ñu justice de, ah ah, wuyu ma, ba ñu ñu justice. Man bokku mag ñiy live naan Wally boo ko laalee réew mi day tàkk, Wally boo ko laalee réew mi day saxaar, Wally boo ko laalee laal ngeen laalaak, bu ngeen ko laalee moom mooy Sénégal. Déedéet, laal nañ fi ñu sut Wally, laal nañ fi ñu ëpp Wally maqaama, laal nañ fi ñoo xamante si nii ah ay waay yow Wally sax boobu ndékkugul Wally. Kon loolu du jàppale Wally. Mais dama ne Wally Seck, man Adama man may wax, bu fekkente ne takk na ci dara lu ngeen koy jiiñ ci xaalisu état, barke Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, na justice def liggéeyam, parce que yoon la ni doxal. État alal ji kenn moomu ko, alalu askanu Sénégal la, mais nan ko teg ci yoon. Nit ki deful, nit ki waxul, xamoo lu ñu koy toppee, kenn waxul dara, nga bàyyi sa plainte, bàyyi mandat d'arrêt, ne bu ñëwee nañ ko jàpp. Di ngeen soxna Wally daa def non, yónnee leen ko convocation mu ñëw wuy si. Maanaam yónnee leen ko convocation moom Wally mu ñëw wuy si. Bu ko defee juge bi danaan ko Ibrahima, yow kat lii leen gis nga def lii, diw ak diw nga ko séqal, nan la demee? Xanaa dana indi ay preuve wala mu teg lu leer. Bu tegee lu leer ngeen bàyyi ko, bu tegee lu leer ngeen def seen liggéey. Mais kenn du toroxal doomu aadama di bàyyi ay plainte ci aéroport, di fa bàyyi ay mandat d'arrêt pour jàpp yóbbu doog a lijjanti dossier am. Non non, justice du doxe noonu, justice du doxe noonu. Xam ngeen fi mu dëkk, nan waxante dëgg. Waaw, kii kenn mënu koo toroxal, kenn mënu koo toroxal. Yàllaa ko teral, Yàllaa ko siggil, Yàllaa ko may cër bu mag, mu nekk soutien de famille nag, di fay ay employés yu bari nekk ci réew mi di ko doxal booba tey musa def lu ñaaw. Giñ nañ ko fi lu ne, góor jigéen mu noppi, day falsifier xaalis mu noppi, day sacrifier yaayam ak papaam mu noppi, disque d'or bi amu ko mu noppi, dafa jaay papa ji pour dem disque d'or mu noppi. Wally Seck leen ko teg, barki Serigne Babacar Sy, keneen kun ko tegoon Sénégal faatu nga. Kii bu doon jigéen la sa kay sa xool, bu doon jigéen la Wally, kër gu ma dem dafay mën a nekk. Dama ne la dana yàgg ci kër ga lool ba dee, ndax nangoo muñam. Kii bu sëyi woon, bu doon jigéen la sëyi, kër gu mu sëyi ko ñooñu dinañ kontaan, ndax ku mën a muñ a ngi nii. Bu génnee rek daa sës. Nan teg affaire yi ci yoon, nan teg affaire yi ci yoon. Waaw kay, moom nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér. Te di la wax nag, man Adamo, man xaw ma kan de, je suis derrière toi.
Maanaam man chaque jour sa ginnaaw laay nekk. Dama ne la boo defee boo deful, man maa ngi sa ginnaaw. Maanaam man maa la bëggal sama bopp. Lu mën a xew ci Sénégal, man sa ginnaaw laay féete. Ak lu mën a doon nag, maa ngi sa ginnaaw man Adamo. Waaw, yow nit ku baax nga, damaa xam sa xol, xam yow yaay kan. Barki Serigne Babacar Sy, nit gënu la. Billaahi, lu mën a xew ci live laay waxe, man maa ngi sa ginnaaw. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla sàmm. Waaw, waaw, yàlla na la Yàlla sàmm te may la wér, may la gudd fan. Lépp loo bëgg ci sa carrière musicale, yàlla na nga ko am. Waaw, waxul bàyyi na way nag pour ñuy wax, def na da koy suspendre, maanaam lépp lu jëm ci wàllu musical da koy téye jusqu'à nouvel ordre. Maanaam instant bi ni day arrêté tuuti nii rek, suspendre ko tuuti pour rumeur yeeg yooyu yi daw, après nouvel ordre ñëw. Mën na doon suba, mën na doon gannaaw suba. Bàyyiwul way. Kii bu bàyyee way, musique sénégalais day fay. Kii mooy Sénégal, mooy bëggal ndaw ñi. Déggoo li ma la? Kii bu bàyyee way, Sénégal du neex. Te su bàyyee way nag, ñëpp bàyyi déglu musique. Moom mooy Sénégal ci way. Kuy téye micro Sénégal moom, da nga ko war a jébbalu ci moom. Yàllaa ko may, defal ko ko muy doom mu nekk ci moom, mu donn ko nag ci ay papam te mën ko lool. Kii bàyyeegul way, ku koy xaar bu yeboo nga xàddi. Déedéet, xaajul bay bàyyi. Mën na pause, arrêté nii tuuti, xool situation yi, mais day nekkaat ci gem bi. Loolu mën na doon suba, mën na doon gannaaw suba. Am na ay date yu mag fii nii biir Europe. Jàmm rek lay am. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér. Yàlla na nga fi yàgg, Wally. Yàgg Wally, ku lay seen yow ci ne la fa fekk, ku lay séntu pour nga gaaw a daanu, Yàlla na daanu moom. Di nga am jàmm, di nga am wér. Ci réew mi ngay liggéeyee, fa ngay nekk, ndax lu baax rek nga fa def, mosoo def lu bon. Kenn mënu laa toroxal nag. Waaw, loolu moo nekkoon kàddu yu tey. Du yàgg parce que déjà lépp wax naa ko. Du ma jël nit ñi nag ñu yëg naan vraiment par là wax nga dëgg Adama, Wally kay dañ ko war a bàyyi, may nga jàmm, wala nit yëg naan ay waaw kay moom kay dañ koo sonal nangam. Déedéet, man nekkuma ci gem boobu. Man maa taal sama laay pour wax ci Wally, sama xarit, sama waay, wax li may wax. Pare naa ci, pare naa ci affaire yi. Kàddu yi gars yi dégg nañ ko, dinañ ko yóbbu fenn. Waaw, na ñëpp am jàmm. Waaw, na ñëpp am tawféex. Kontaan nañ ci ñëpp, ak ñi doon seetaan ak ñi doon partagé. Waaw, patriote yi nag, bëgg naa ci yéen. Li tax mu bëgg ci yéen mooy tey ba ma ñëwee seen biir, jàpp sama yitte, déplacement bu gudd ma ñëw, da ngeen maa cëral, rawatina Baaras no stress ah ak Daawur. Yéen patriote yëpp ngeen ñëw, xam nga, jàpp ci liggéey bi, ñëw yëkkati ma. Man ba ma ñëwee ci patriote yi tey, képp ko doon patriote, boo gisee Adama day mel ne Messi moo fa wàcc, wala Ronaldo, wala Cristiano. Adama, kaay ñu photo wu gauche, kaay ñu photo wu diwaas, vidéo yi di daw, gaa yi ful yi di ñëw, nit ñi di daw fee, ñëpp ma gis te ñëpp xam na ne lii may wax noonu la demee. Man cër boobu Yàlla defal na ma ko ci réew mi. 18 millions habitants moom, fu ma wàcc dinañ xam ne boos ñëw na. Man nag patriote yi nag ma leen di sant ci loolu, ndax mënoon naa ñëw ñu ñaaw ak man, ne ma yow kat danga daan saaga Ousmane Sonko, da nga ko doon def lu ñaaw fii, waroo fi woon a ñëw, nangam nangam, Sonko li nga ko wax. Déedéet, dan ne ma yow patriote nga, ci réew mi nga bokk, yëkkati ma ba ma kawee, ñëpp di ñëw ci man. Ñoom patriote yi lii leen def tey Monza, li ni fees fees dell ak li ni wax wax wax. Waaw, tey moom damaa kontaan ci ñoom quoi, kontaan ci discours Ousmane Sonko. Waaw, tey moom lépp a neex te lépp a rafet. Mati Trois Pommes fa nekkoon, indi juróom benn nitam, toog fa naan Sonko violeur. Fa laa leen fekk ne leen katt leen seen day jóge foofu. Sonko du seen morom. Mati Trois Pommes France la jógee, juróom benn personne taxaw ca koñ ba naan Sonko violeur. Fa laa leen romb moom boo maa ngi tombé di yegsi, ma leen katt leen day dégagé foofu, katt leen ndeyam jóge fi. Ñu dugal leen ci ngunal ganaar la, tëj leen ci giri ba jegewuñ fa de. Ñoom Mati Trois Pommes danoo dem ci préfet Monza bi, Ne ko ndax fi Ousmane Sonko di wootee di fa wax, mën nañ faa def ñun bâche bu ndaw pour def fa suñ meeting. Préfet bi ne ko waxuma la sax def fi Ousmane Sonko nekk, mais maanaam Monza ki ba mu jeex, kenn mooyu leen autorisation pour ngeen fiy manifester. Li leen préfet Monza wax, maanaam Monza gi yëpp Sonko ko moomoon tey.